Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte bëgg a ànd ak yéen ci benn saxaaba bu jigéen bu mag, saxaaba bu jigéen bu mag te mooy Atikatu bintu Sayd. Moom lañ fas yéene ànd ak yéen waxtaane ay mbiram, ñu mën cee jëlee ay bind yu bari. Muy Atika bintu Sayd bintu Amr Ibnu Nafil, nekkoon jigéen ju taaru ju rafet, nga xam ne sax dañ koy melal ne bi annaha malikatu jamali asriha, day mel ne ci ñëm jamonanteel ñëpp moo ci gënoon a taaru. Ba nekk nag ba pare nekkoon poète, nekkoon waykat, way yu neex, nekkoon ku rafet jikko, ku nooy waaye ku am xel, am xel lool, nit ñëpp bëgg ko. Atikatu moom mu lañ fas yéene waxtaan ak yéen, muy saxaaba bu jigéen bu màgg, nga xam ne mooy borom ñeenti jëkkër yi nga xam ne ñëpp dañoo martir. Ñeenti saxaaba yor nañ ko, denc nañ ko, kenn ku ci ne ñu rey la. Ba mujj gi sax waa Madina daan wax ne ah, ku bëgg a martir rek, ku bëgg a dee ci yoonu Yàlla rek, demal denc Atikatu. Am na ñu wax ne Seydina Aliou daana wax loolu, am na ñu wax ne Abdullah Ibnu Umar moo daan wax loolu, ne ku bëgg daal ñu tënj la, demal takk Atikatu. Baayam nag mooy Zayd Ibnu Omar Ibnu Nafil, moom fekk maanaam faatu na lu njëkk yorante bi di ñëw, lu njëkk ñuy yónni yorante bi, 5 at avant ñuy yónni yorante bi ci la faatu. Waaye teewul yonent bi wax ne bu yawmal qiyaame Zayd Ibnu Omar bàyyi Atika mii day dekki doon benn xeet moom dong, yub'asu Zaydun yawmal qiyaamati ummatan wahda. Ci beneen xadis mu ne yonent bi ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis naa Zayd Ibnu Omar Ibnu Nafil muy bijji ay yërëm ci àjjana. Li ko may loolu nag moom bokkutoon ci diine jaahiliya ji, bokkaale Yàlla gi waa Màkka doon def moom bokku ci woon. Moom dafa jug wër su doon wër ngir gëstu dëgg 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 ak diine dëgg. Mu njëkk a wër nasraaniya, diine nasraaniya, am lu mu ci gis taxul mu dugg ca. Ginnaaw ga mu gis mu gëstu al yahudiya, diine yahud, am lu mu ci gis dugg ca. Mu continuer ci gëstam boobu, gëstu boo xam daal dafa bëgg am diine joo xam ne ni dana ci amee ngërëmal Yàlla. Ci la demee nag ci diine alxanafiya, te mooy diine ji sunu maam Ibrahima alayhi salaam nekkoon, te mooy diiney tawhid. Waaye mel na ne diine jooju sariixam ràppoon na, nga xam ne xamutuñ sax nees di jaamu Yàlla. Waaye mu dellusiwaat Màkka nag di woo aw nitam ci wéetal Yàlla, di leen tere bokkaale Yàlla. Kooku mooy baayu Atika. Atika nag am na kum bokkal ndey ak baay, te mooy Saïd Ibnu Sayd, di saxaaba bu mag, di kenn ci al asratul mubassara bil janna, mubassaruna bil janna. Saïd Ibnu Sayd ci moom sax la Atikatu jaaree ba dugg ci lislaam.
Kon mi ngi noonu, day mel ne noonu la demee. Atika nag ci Makka la jébbuloo, la duggee ci lislaam. Ba mu gàddaayee dem Madina, ñi ko ñëkk a ñëw di ko labet si te gënoon a xër ci moom mooy Abdullahi Ibnu Abi Bakrin Sadiq, doomu Abubakar Sadiq, nga xam ne boobu waxambaane la woon, nekkoon ku lëng, ku ñëpp xam, ku am xel. Moom Abdullahi Ibnu Abi Bakr mi, bi yonent bi nekkee ca xuntuma di gàddaay jëm Madina, moom moo daan indil yonent bi information Xuraysin. Moom moomu moo njëkk a takk Aatikatu, bëgg ko bëggeel gu yéeme, mbëggeel gu mag. Aatikatu moom itam bëgg ko bëggeel gu mag. Kenn ku ne bëgg sa moroom bëggeel gu mag a mag. Waaye day mel ne Abdullahi Ibnu Abi Bakr Sadiq radiyallahu taala anhuma, mbëggeel gi ëpp na ko doole ba bëgg Atika dox na diggam ak jihaat ak liggéey ak commerce. Ba benn bisu ajjuma sax soxal na ko walif julli ji. Baayam Abu Bakar Sadiq radiyallahu taala anhu remarqué loolu, digal ko mu fase ko. Abdullahi Ibnu Abi Bakar fase ko ci ñàkk pexe. Waaye ginnaaw ba mu ko fasee nag, xelam yépp ma ngi ci Atikatu, ku rafetoon la woon, ku taar la woon, ku jongama la woon, ku yéeme la woon. Ba mu ko fasee nag, mel ne daal munta dund sa Atika, ndax mbëggeel gi ëpp na ko doole. Xam ngeen ne mbëggeel su feesee ab xol, boroom dootu mën a dund sans kam bëgg. Moo tax Abdullahi doomu Abubakar Sadiq fase na ko de, waaye xel maa ngi ci moom. Genn guddi nag baayam Abubakar Sadiq radiyallahu anhu dégg doomam jooju Abdullahi di onk, di way bayit yii: aatikun la ansaaki ma zarra saariqun wa ma naaxa xamariyul xamaami almutawaqu, aatiku xalbi kulla yawmin wa laylatin ilayki bima tuxfi nufuusu muallaqun, laha xuluqun jaslun wa raxyun wa mansabun wa xalqun sawiyun fi lxayaai musaddiqu wala musaddaqu, walam ara misli tallaqa al yawma mislaha wala misluha fi xayri jurumin tutalaqu. Bayit yii la Abubakar Sadiq dégg Abdullahi doomam di ko wayantoo, baay bi ñeewantal ko nag, daa di koy digal, te lam jubli woon ci lool rek digal ko mu fase ko mooy yar ko. Baay ji woo ko, digal ko mu dem jëlaat Atika. Mu kontaan bég sax ba goreel jaamam bu ko daal liggéeyal ngir jëmi Yàlla, ngir bég kontaan ci li ko baayam jox ndigal mu jëlaat Atika. Ay bind yu bari nag am na ci. Kon gis nga Abubakar Abdullahi mii ni mu déggale baayam. Moo tax ba ko baayam joxaatee ndigal nag, ba mu goreel jaamam boobu nag ngir kontaan ci jëlaat gi mu jëlaat Atika. Atika moom itam noonu la ko bëgg woon. Mu daal di sadd ay way moom itam ne: aatiku xattu liqti min xayri ribatin wa rujixti lil amri alladi huwa kainun, kadalika amrullahi gaadin waraihu ala nnaasi fiihi ulfatun wa tabayunun, wa ma saala qalbi litafarruqi taira wa qalbi lima qad qarraba allahu saakinu, li yaxnika anni la ara fihi suqtatun wa annaki xattamat alayka almahasinu wa annaki mimman zayyana allahu wajhahu wa laysa li wajhin saanahu allahu shaa'inu. Bay di la wax ngir kontaan ci Delloo gi mu delloowaat ci soxnaam, jëlaat soxnaam Atika. Wax naa leen Atika dafa rafetoon ba fees lool ci rafet, ànd ak am xel lool. Waaye nag Yàlla dogal Atika ñu rey ko ci xare. Abdullahi jëkkëram boobu, waaw, Atika, Abdullahi jëkkëru Atika lañ rey ci ab xare. Fekke na xare yu bari, fekke na fathu Makka moom Abdullahi Ibnu Abubakar, fekke na xaswatu Hunaynin. Waaye ci xareb Taif bi nag lañ ko jam ci mbaggam benn fet, ñu faj ko, waaye daal faj boobu wérul, maam wérul ci jam-jam boobu ci la faatoo. Waaye njëkk muy faatu nag am na ab toolam bu mayoon soxnaam sii di Atika, waaye sartanteeg moom ne ko sama ginnaaw bul sayaat ak keneen, ngir dama bëgg ba yawmal qiyaamee ca àllaaxira nga doon sama soxna. Cey mbëggeel, cey mbëggeel. Mu ne ko bul amaat beneen jëkkër, ndax bu amaatee beneen jëkkër muy ab jullit, ah, bu yawmal qiyaamee ca moom ngay dem. Kon nag bul amaat keneen, bul sayaat, ndax yawmal qiyaam maag yow ñu nekk foofu ci àjjana. Ah, kon Abdullahi doomu Abubakar Sadiq faatu na. Moo tax ba mu faatoo Atika defal na ko marsiya, am njàqare lool ci moom, ne rusixtu bi xayri nnaasi baada nabiyihim wa baada abi Bakrin wa ma kaana xassara, fa lillahi aynan man raa mislahu fata akarra waxma fil hayaaji wa asbara, ida surihat fihi l asinatu xaadaha ila al mawti xatta yutraku rumhu ahmara, fa alaytu laa tanfakku ayni xasinatan alayka wala yanfakku jildi axbara. Ba ni bay di jeexee. Atika mi sax bi yonent bi faatoo moom itam defal na ko marsiya ci ay bay du neex, dama koy tënk rek ndax bañ ma gudd. Léegi nag Atika waxante woon naag jëkkëram jooju Abdullahi doomu Abubakar Sadiq ne sama ginnaaw bul am kenn, sama ginnaaw bul am kenn, bu la kenn denc ndax nga nekk ëllëg ci àjjana sama soxna. Jëkkër ja faatu na, iddaam jeex na. Ah, Omar Ibnu Xataab, Omar Ibnu Xataab ñëw na di ko xutba, di ko labat, wala di sàkku mu bokk ci waa këram. Maa ngi jum, maa ngi jégalu ci wax jooju, ndax daa bokkoon ci aaday arab yi duñ bàyyi jigéen mu nekk jirim moom dong ànd ak doomam, rawatina xarite jëkkër ji faatu, rawatina nag ba mu doonee ku rafet ba noppi, am martaba, am wàccuwaay ca Madina, am xel teg ci. Labarkat yi tàmbalee di ñëw ci Atika, mu leen di dàq ngir wàccuwaay bi Abdullahi doomu Abubakar Sadiq amoon ci moom ak lam dëxalante woon ak moom. Waaye nag xalifatul muminin al Faruq Umar Ibnu Xataab ñëw moom itam di ko labat. Atika ne ko ah, ku mel ne yow de defu ko dàq, waaye dafa am lu ma dëxalante woon ak Abdullahi sama jëkkër ji weesu, dafa am luñ dëxalante woon. Omar ne ko ah, yow de da ngaa araamal lu Yàlla daganal ci yow, kon ah, xoolal ku la koo laaj ci mbirum diine, koo laaj ci mbirum diine mu leeral la. Masala bi dafa aju ci Omar, moo tax mu digal ko mu dem ci keneen, mu dem ci Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, daal di koy laaj lam daxalante woon ak jëkkëram ak léegi nu mu war a def. Ali na ko tool ba mu la mayoon ngir loolu da nga koy delloo sa waa kër jëkkër yooyu, delloo ko waa kër Abdullahi, te nga sëy ak Omar ibn Xataab. Mu dëppoo ci loolu. Waaye nag am na sart bu mu joxoon Seydina Omar, dana ko ah, yow da ngaa xaw a dëgër lool, waaw, ba ci góor ñi sax, kon nag li may sartante ak yow mooy bul ma dóor, tey nag sa dëddu àddina gi bu ma xañ sama àq ci yow, te bul ma tere dem jàkka ja, Ngir fiir, ngir fiir, ngir fiiraange. Kon Seydina Omar Ibnu Xataab denc na Atikatu, sëy nañ dund dund gu neex. Atika aju woon lool ci jaamu Yàlla ak jàkka ja, ba bis bi nga xam ne ci lañ jam Seydina Omar ci jàkka ja muy jiite julli, ñu indi ko ci kër ga. Atika sadd ay bayit bañ ko jamee ne: fajjaani fayruusu laa darra darruhu bi abyada yatlul muhkamaati munibin ruufin ala al adna xalisin ala al ida aqi siqatin fi naibaati najibi mata ma yaqul laa yaksibul xawla fi'luhu sarihun ila al xayraati xayra xatoobi. Bañ mu gudd moo tax du ma firi bayit yi, waaye loolu la wax keroog bañ indee Seydina Omar. Fayrus moomu moo jam Seydina Omar. Ba Seydina Omar faatoo, moom itam defal na ko marsiya, moom Atika. Aynu juudi bi ibratin wa nahibin la tamalli ala jawaadi najibi. Ba nim jeexee, ba ni bëy di jeexee. Kon Atika, Abdullahi doomu Abubakar Sadiq moo ko njëkk a yor, ñu rey ko ci xare, muy shahid di martyr. Ginnaaw ga Seydina Omar moo ko takkaat, moo ko denc. Yàggul dara ñu rey Seydina Omar. Ginnaaw ga nag Atika nag di dund këram ak jàkka ja, boole koog di jooy, di sadd ay bayit: Man arruqaada fa aada ayni awdun mimma tadammana xalbil mahmuudu yaa laylatan xusibat alayya nujumuha fa saxartuha wassaamituuna xujuudu. Ba dem jeexee. Ginnaaw Seydina Omar, Az-Zubayru ibnul Awaam, Az-Zubayru ibnul Awaam moo ñëw takk Atika. Bari woon nañu ñëw di ko labat ndax dafa taar woon, am personnalité, am xel, intelligente. Moo tax xutbakat yi ñëw nag, labatkat yi ñëw, ba Zubayr ibnu Xawaam ñëw. Bi Zubayr ibnu Xawaam ñëwee nag, takkaat Atikatu, dund ak moom dund gu neex, dund gu paisible, ndax Zubayr ibnu Xawaam Richard la woon, ku bali woon alal la woon, wuuteeg Seydina Omar. Waaye nag Zubayr ibnu Xawaam daa xiiroon lool, fiir lool, ba Atika sartanteeg moom, mu bañ koo tere mu dem jàkka ja ngir fiiraangeem. Zubayr ibnu Xawaam d'accord ak moom lool, du ko tere jàkka ja, ndax Atika moom daa rafetoon ba koo gis bëgg ko. Waaye wax nañ ne Zubayr ibnu Xawaam daa def pexe, pexe la def ba tere ko dem jàkka ja. Daa am bis daal mu nëbb ci yoon wi Atika war a jaar jëm jàkka ja. Ba Atika rombee, mu mel ne lu ko tàpp ci ginnaawam. Atika gisu ko. Atika dëppaat ñëw ci kër gi di lox, tiit lool, naan nit ñi de yàqu nañ, nit ñi yàqu nañ. Ginnaaw ga demaatul jàkka ja ngir loolu. Kon beneen bind ngi noonu, ñu gis jigéenu saaba yi ni ñu maando woon, nga xam ne dem jàkk ak ni mu ko bëggoon. Waaye jëkkëram ji nga xam ne moo def loolu ci pexe, laal ko te dagan na mu laal ko, waaye mu jàpp ne ab jàmbur la, àggul ci jàkka ja, daa dëppaat te demaatul ci jàkka ja. Falam taxruj ba'da zalika, fa la bàyyi jàkka ja ngir am na ko ko laal rek tàpp ko ci ginnaawam, kum jàpp ne dafa araamanteel moom. Moo tax noonu la nekk ak Zubayr ibnu Awaam ci mawqaatul jamal nag. Ba ñu reyee jëkkëram jooju Zubayr ibnu Awaam, ku ñu wax Amr ibnu Jarmus moo ko rey. Ba mu jotee xibaar bi rek mu defal marsiya jëkkëram Zubayr ibnu Awaam: Xadar ibnu Jarmusin bi farisin buhmatin yawma liqaa'i wa kaana xayra muarradi.
Yaa umru law nabaxtahu la wajadtahu laa taisan raxsal janaani walal yaddi. Bani bay di jeexee. Wax nañ ne ginnaaw Subayru mi Ibnu Xawaam, Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ñëw na di ko labat, ñëw na di ko labat, waaye daal Atika gàntal ko daal, ne ko man daal damaa gis ne ku ma yor rek balaa yàgg nga shahid, nga martir, ñu rey la ci yoonu Yàlla. Moo tax te yow doomu bàyyi taxu yonent bii, ku mel ne yow de defu ko dàq de, waaye dee rek laa lay ragalal de, ndax man de daa mel ne ñett takk nañ ma te ñett ñëpp dañoo faatu ci xaru, te tombe nag mooy waral ay gaaf, te yéenewuma la faatu. Moo tax Seydina Aliou nag jotu koo denc, ndax noonu la ko gàntalee. Te nag loolu mooy dëgg ci moom, bañ ñu rey Seydina Aliou, ndax xamoon na ne moom ku ko yor léegi ñu rey la. Tombe nag mooy waral ay gaaf. Moo tax am na ñu wax ne Seydina Aliou daana wax ne Seydina Aliou daana wax ne man araada shahadata fal yatasawaj bi Atikatu bintu Nafil. Ku bëgg daal am shahada, ku bëgg a dee ci xare, ku bëgg a doon martyr, ku bëgg a dee ci yoon Yàlla, demal denc Atika. Am na ñu wax ne Abdullah Ibnu Omar di doomi Omar ta Omar radiyallahu taala anhu yoroon Atika moo wax wax ji. Am na boo demee sax yaakaar naa ca xayaatul xayawaan ad-damaril kubra, moom ni mu ko waxee mooy Seydina Ali daan wax ne ku bëgg say doom di jirim, say soxna tëj, demal denc Atika. Waa Madina tamit daanañ wax loolu, ne ku bëgg daal am garaatu martyr, am garaatu ku dee ci yoonu Yàlla, demal denc Atika. Kon noonu la mbirum Atika demee. Ginnaaw lii nag mu arraxoon yi dañoo werante. Am na ñu wax ne Xuseynu takk na ko, waaye am na ñu wax ne loolu wérul. Waaye am na ñu wax ne tamit ginnaaw ga Muhammad Ibnu Abi Bakr, nga xam ne mooy frère Abdullahi premier borom këram, moo ko denc, moo ko takkaat moom Atika mii. Waaye gis nga moom itam dañ ko faat, pendre ko, rey ko rey nu metti. Kon ñu wax ne Atika mi mooy saxaaba bu jigéen boo xam ni am na ñeenti borom kër ci saxaaba yi, ñoom ñëpp martyr lañ, ñoom ñëpp shahid lañ. Moom Atika moo tax mbiram lu yéeme la, saxaaba bu màgg la, mook Saïd Ibnu Sayd ñoo bokk ndey ak baay. Doomu bàjjenu Seydina Omar la, doomu bàjjenu Seydina Omar la moom Atika mi. Xamoon nañ ko nag ci ku fasaa làmmiñ, xamoon nañ ko mu doon ku am balaaxa. Màkka la juddoo, faatoo Madina ci atum 672. Ci milaadiya Madinatul Munawwara la faatoo. Ay borom këram Abdullah Ibnu Abi Bakar moo ko njëkk yor, ginnaaw ko Omar Ibnu Xataab, ginnaaw ko Zubayr Ibnu Xawaam, ñoom ñëpp dañ leen a boom. Ginnaaw ko ñii ne Xuseynu, am ñu ne Muhammad Ibnu Abi Bakar. Kon ñeenti jëkkëram yépp dañ leen a faat. Kon kooku mooy Atika. Loolu mooy mbiram. Nga xam ne wax nañu sax ginnaaw jëkkër ji mujj am dana dootuma sëy daal, ndax jàpp naa ne góor waa àddina yëpp buñ ma takkoon ñoom ñëpp danañ leen faat.
Ndeysaan, tombe mooy waral ay gaaf. Moo tax xisaam lu yéeme la, lu neex la, waaye ñu bari mën caa jël ay bind yu bare bare. Mooy saxaaba yi daaw ñu bàyyi jigéen jëkkëram faatu ñu bàyyi ko noonu rek muy tumuranke, faaw am ku ko jël. Waaye gis ngeen moom itam ba mu waxee ne diggante digge woon ak jëkkëram ju njëkk ja Abdullahi ne bu la kenn takk sama ginnaaw, loolee ni mu ca mujjee génn bi mu demee ci Seydina Aliou di ko laaj, bi ko Omar di labat, Seydina Aliou wax ko, mu delluwaat tool ba waa kër Abdullahi te dem sëyi. Omar ne ko yaa ngi bëgg a xaraamal lu Yàlla daganal ci yow. Loolu it gis nga beneen bind la, loolu beneen leçon la. Waaye bi muy dem jàkka te sartante woon ak sox ak borom këram Zubayru tam fiir lool, pexe mam def ba laal ko ci ginnaawam, loolu tax na mu dellu ci kër ga, dellutul ci jàkka ja. Allahu akbar. Loolu sàmm googu tey bind la ci jigéenu sunu jamono ji, bind bu mag la ci jigéenu sunu jamono ji. Ca la bàyyee jàkka ja. Waaye gis nga bi Seydina Aliou ñëwee ci moom it dama ko gàntale ne ko bëgguma ñu rey la, bëgguma ñu rey la. Kon xissab Atika mi ngi noonu, bari ay bind lool, bari ay mbir yu ci nekk lool. Kon maa ngi doog ngànt di jéggalu. Kon Atika mi ngi noonu, mu am ñeenti jëkkër, te ñeenti jëkkër yépp ñu rey leen, ñu faat leen, ñoom ñëpp doon martyr, ñoom ñëpp doon shahid. Tombe nag mooy waral ay gaaf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.